Est-ce que allahu akbar. Tey jii di 29 ci weeru août atum 2022, di benn fan ci weeru safar di 1444 hijriya. Mbokk yi, weer wi weer wu màgg la, weer wi ñu génn itam weer wu màgg la. Ñaari weer la yoo xam ne Abul Abbaasi Ahmad Tijaani daf cee làq ay maqaama yu kawe. Làq gim ci làq nag maqaama yu kawe yooya, loola dafa jaadu bu weer wi teroo Tiijaan yépp xam ne ñu ngi ci ayaamu Tiijaan yi. Tiijaan yépp xam ne ñu ngi ci bis yi nga xam ne ci la Cheikhuna Tiijaan yi amoon lu benn wëliw mësul am. Ñu bëgg di ko waxtaane ci daayira yi, bëgg di ko waxtaane ci internet bi, bëgg di ko waxtaane ca jàkka ja, bëgg di ko waxtaane ca daara ja. Ndax lan? Ndax li nu am ñu xam ci ëslëf. Daan noonu ci zawiyab Seydil Hadji Malick, ci groupe bii di WhatsApp bi, ci internet bi, ñu am yéene yi di bokk di nafarandoo ak yéen dund Seydou Ahmad Tidiane ci bisam yi nga xam ne moom la émission bi tudd di Ayyaamu Tijaani yi. Est-ce que mbokk yi, weeru safar wii li tax ma ne mooy bisu Tiijaan yi, danaa ci dikk. Soo ma toppee te tàyyeeloo te bëgg a xam aslëf ci Cheikhuna Tijaani, bu ko Yàlla dogale bés bu nekk fii ba laylatul kët mi bu jot amee te benn gàllankoor amul, bés bu nekk benn dars ñëw ci dundu Abul Abbaasi Ahmad Tijaani ci seen jataay bii di Ayyaamu Tijaani. Ndeysaan, est-ce que allahu akbar. Li tax nag ma ne weer wi weeru Tiijaan yi la, mooy commencé d'abord ci Seydou Ahmad Tidiane. Ci weer wi ci la gane àdduna.
Malikia TV.
Benn ngo weer wii ñu nekk nii, Adja Njóoba, ci la Abul Abbas yi gane àdduna. Moo tax Cheikh dafa sus maamam rëkk. Xam nga weer bu jàllee rek wu ci topp laylatul mawlidi nabi. Moo tax dafa sës rëkk ci maamam. 14 fan ci weer wii di weeru safar ci la Seydou Ahmad Tidiane gane àdduna. Benn ñaareel ba, Abul Abbasi Ahmad Tidiane ci weer wii ci la jotee maqaama kitmiya. Weer wee ñu génn di muharram, ci 12 fan ca la jotee maqaama xatmiya. Kon kay dëgg-dëgg su ma nee ayaamu Tijaani, am naa fa ma ko teg. Laa ilaha illa. Moo tax nag ma bëgg ñuy nafar dundu Cheikh. Léegi pour commencer, dafa am ñaar, Alaaji Mor Gay, dafa am lu ñuy tuddee man huwa Sayyidu Ahmad Tijaani ak lu ñuy tuddee maa huwa Sayyidu Ahmad Tijaani. Benn bokk ci ak sa morom. Dafa am lu ñuy tuddee kan mooy Cheikh ak lan mooy Cheikh. Lan mooy Cheikh nag man sàll xaw ma ko. Kan mooy Cheikh nag xam naa. Li tax man la xam naa kan mooy Cheikh, fi muy sukkandiku ba wax la kan mooy Cheikh, mooy dama lay joxoñ ay téere yoo xam ne ñoo ne Cheikh mii diwa ko jur, diwa ko jur, diwa ko jur, béréb sàngam ak béréb sàngam la gane àdduna. Sama référence ca loola lu ci jiitu mooy Jawahirul Maani, nga xam ne waxi Abul Abbas la Ahmad Tidiane. Liñ la waxal, li nga waxal sa bopp ko gën a wér. Lépp lu nekk ca téere ba, Aliyul Harazimi Barrada Alfazi moo ko dajale tànqee ko ci làmmiñu Seydu Ahmad Tidiane. Mbaa ma def itam référence ci téere bi ñu tuddee Rawdul Muhibbil Faan, mbaa Ifadatul Ahmadiya, mbaa Jaami al Maram, mbaa Fatxu Rabbani, mbaa Buxayatul Mustafid, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne su ma ko namee tudd mën naa am waxtaan wi jël ay vocal yu bare. Mbokk yi, Seydu Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, soxna Ndey Ami, ku la laajati ban weer la gane àdduna, nee ko weeru safar wii ñu nekk. Ñaata fan? Nee ko 14 fan.
Ban bés? Ne ko bésu alxames. Ban at? Ne ko 1150 hijriya. Mu ne ci gàddaayu yonent Yàlla Isa nag, ne ko 1735. Yaa akramal xalqi Ibrahima Sarr, déglul attentivement li ma lay wax nii, xam-xam bu wér péng la. Boo ko dajjee daa dajji téere tariqa bi ci ëpp, bu dee téere tariqa bi bu doon téeméer la, lii ma lay wax boo ko dajjee 99 yi virgule 9 daa ko dajji sànni.
Malikia TV leeru Maodo.
Cheikhuna Tijaani Sharif radiallahu taala anhu, dat yooyu ma la jox ca la gane àdduna ci weer wii, ci bés boobu di bésu alxames. Misaan dafa doon maamam, maamam dafa jël altine féete woo ko. Altine la Moustapha gane àdduna, altine la génn àdduna. Alxames la Cheikh gane àdduna, alxames la génn àdduna. La ilaha illallah. Ajjuma la Aadama gane àdduna, ajjuma la Aadama génn àdduna. Ajjuma la Aadama dugg aljana, ajjuma la Aadama génn aljana. Aadama daa féetewoo ajjuma, Seyxuna Tijaani féetewoo alxames, Sayyiduna Muhammad féetewoo altine. Barke alquranul karim, takkal loolu. Est-ce que allahu akbar, Alaaji Yusufa Gay. Léegi nag wax naa la date bi, wax la bés bi, wax la weer wi, bàyyil ma wax la dëkk bi. Abul Abbaasi Ahmad Tijaani, buñ la laajee ban dëkk la gane àdduna, neel Algérie. Algérien la. Dëkk boobu Maxres dëkk fa la dëkk. Buñ la laajee ci Algérie ci fan la, neel Aynu Maadi. Nga buñ la laajee Aynu Maadi fan la nekk ci Algérie, yow mi nekk Mauritanie da nga naan Aynu Maadi daal boo ko doon atte tey dëkk la bu nekk ca àll ba, nekkul ci capital bi de, comme nga naan Maata Mulaana, wala nga ne Kiifa, wala nga ne Tikkante, dëkk yu mel noonu la, dëkku village la bu nekk ca àll ba. Fa la Abul Abbas Ahmad Tijaani gane àdduna, ci dat yooyu ma la wax, ci weer woowu ma la wax, ci bis boobu ma la wax. Nga ne ma ah Sàll, Aynu Maadi day xam naa place ba, xam naa dëkk ba. Waaw, kon way juróom wu góor nu mu tudd ak way juróom wu jigéen nu mu tudd? Way jur Cheikhuna Tijaani wu góor mi ngi tudd Muhammad. Ñetti xaraf yu jëkk yëpp danga koy fatxa, waaye del gi nag danga koy sukkoon. Loolu la ma ci indi comme firnde la Sayyidu Ahmad Tijaani Si al Maktuum Ibnu Sëriñ Babacar Sy taalifoon ci nuun yaam ba, fa ilayka yabna Muhammadin. Soo déggee kuy jàng naan fa ilayka yabna Muhammadin, njuumte la, déedéet, kenn du ko jàngee noonu. Fa ilayka yabna Muhammadin naadaani siyamun tuxaqiqu jawharal insaani. Ndeysaan, déglu le, sooy wax tur wi kese saa nga roof ci way wi fa ilayka, boo ko ci rooful, booy tudd tur wi da nga naan Muhammad. Booy koy way nag dugal fa ilayka, da nga koy kasra, fa ilayka yabna Muhammadin naadaani. Noonu la papam tudd, noonu la papam tudd. Mag ñi dañoo fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba buñ ko tuddee seen doom duñ bëgg a wax Muhammad direct.
Malikia TV leeru Maodo.
Moo tax arab naan Muhammad, naan Ahmad, naan Abbas, naan Moustapha, naan Muxtaar. Bu dee ci ñun wolof ñu naan Mamadou, Mansour, Amadou. Allahu akbar. Mag ñee bëggoon yonent bi, parce que tuddee sa doom yonent bi directement, wax musiba mbabba kumba wax ko sa doom, dafa mel ni yonent bi nga ko wax, te loolu ñoom ñemewuñ ko. Moo tax ñu daan wax Mamadou Mansour, Allahu akbar, Mamadou Lamine, Mamadou Lamine Baara. Ok, Allahu akbar. Moo tax baayam Muhammad lu tudd. Boo ko dàqee dinaa ci ñëw. Boo toppee baayam boobu, baayam boobu, baayam boobu, baayamaat boobu, dafay dem ba ci yonent bi directement. Danaa la toppal silsila bi ba mu egg ci yonent bi directement, nga xam ne Cheikh surtout yonent bi la. Te sax yonent moo ko firndeel ne ko doo sama sët, sama doom nga.
Qad tabanna xayrul bariyaati, sëñ Babacar ko bind. Nga ne ma waaw, xam naa baayam de, yaayam nun tudd? Mën la Sayyidatuna Aïcha la tudd. Wax jooju may wax, yëral Munyatul Murid, Tidiane Ibnu Baba ko bind, Muhammad Ibnu Saha al Arabi moo ko sarxa. Ndax Tidiane ba mu koy bind daa ñaanoon Yàlla beneen fóore ñëw saraal ko téere boobu. Yàlla nangu ñaan ga, tàggat ponkal mu ñu tuddee Muhammad Ibnu Saha al Arabi, mu saraxa ko, tuddee ko Buqayatul Mustafid. Moo ne ma anjabat xawdun min al xawaani fii kulli ma mada min azamani ka misti ummi cheikhina rabbani Aïchatun tahiratul hassani. Yaayam Aïcha, baayam Muhammad. Mbokk yi, juróomi vocal a ngoog yoo xam ne vocal bu ci nekk mat na 2 minutes. 2 fois 5 égale 10, mu tollanteeg tilka asratun kaamilatun. Bés bu nekk insha Allahu juróomi vocal, vocal boo xam ne bu ci nekk 2 minute lay doon, muy 10 minute ci dundu Seydou Ahmad Tidiane ci seen émission bii di Ayaamu Tidiane. Seen mbokkum daara Ibrahima Sall Tidiane wa zi nabzatun min adafil xalqi qubratan yarawmu min al ixwaani xusnu du'a. Wa salaamu min Allahi rahmatuhu taala wa barakatuhu.